Bilaay, àdduna tey la ma gën a bettati. Mamadou Ndoye Bane mook àdduna yem tey, dañ maa bett. Baan bu dee bu Njaay ñëwul ñu jëw ko, bu Njaay ñëwee mu kalaame ma man bàyyi boppam. Waaye tey dootoo ko def. Lu waaye waxoon ci suuf na ko waxaat ci kaw. Di nuyu auditeurs yi déglu, di leen wax bienvenue ci seen journal des faits divers xalaas, beneen numéro, ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, sama mag, sama xarit, sama directeur, sama responsable, sama conseiller, sama royukaay, sama idole, nit ku ma bëgg, nit ku nit koo xam ni ba ma koy bëgg ñu ngi woon Yëmbal. Ma nekk booy daan jóge suñu koñ di dem seen koñ di seeti Njaay, mu nekk star li mu nekkee ni yàgg.
Wax ji bari na de. Li ko wax démb nga non.
Njaay daal, pour wax ji jeex, maa ngi jéggalu.
De Ndiaye, da ngay laaj internet yi kan moo wax suba, kan moo wax fii démb, kan moo wax fii démb Kumba la yónni.
Léegi xanaa wax ji bu ma baaloo, xanaa wax ji jeex na. Maa ngi jéggalu.
Jeex na de.
Maa ngi jéggalu. Tey moom yow laay jox nga nuyoo ba sa xol sedd.
Waaw.
Waaw.
Wolof yi de nee nañu ku fajaru jooy yaa xam ki nga dee.
Waaw, man de ma xam naa lépp daal, Yàlla xam na. Xam naa Internet yi ak auditeurs yi xam nañ.
Yaa xëy di jooy daal.
Waaw.
Ah, kon baax na.
Après nga baal ma sama audio bi ma la envoyé tamit.
Ah, audio bi aussi.
Waaw, damaa bëri erreur yi ma def démb.
Pelanti.
Ma ne ko kon baax na. Ma ne ko kon nangu nga daal ne weeru nga.
Man la.
Ah, kon baax na.
Maa ngi jégalu daal.
Jéggal nañ la, yow nit ku baax nga. Yow daal ku baax nga daal.
Barki Yàlla.
Waaw, yow moom Aba. Aba ku baax nga.
Te man
Nga nee nañu du ma xas kenn, waaye naa tagg ku baax ba ku bon mere.
Waaw, te man daal li nekk sa ginnaaw yëpp, liñ fi waxoon yëpp laa la wax.
Dañ la cee dugal.
Après ñu xaar baan.
Dañ la cee dugal, dañ la cee dugal, man xam naa dañ la cee dugal.
Ay te ñu ngi lay siyaar baax. Waaw, maa ngi sant.
Ay ca kon kii.
Da nga ko bëgg? Non, yaa koy jox kay, yaay xool rek.
Ah, d'accord. Ah, baax na. Ku yar sam kuy de bala mu laa daan kenn, yow lay njëkk a daan, ginnaaw yaa ko yar. Ah, nga coalition.
Ànd fexeel baan.
Ah déet, baax na.
Loolu moom kii la moom.
Waaw, baax na.
CFB.
Waaw, ànd coalition ànd.
Fexeel baan.
Waaw, baax na, maa ngi leen di xaar. Jaajëf, maa ngi leen di ziar. Kon Yàlla, yéen ñi may waaj a fexeel, Yàlla na ngeen am jàmm.
Amiin.
Waaw, Yàlla na ngeen am jàmm. Waaw, ñun ñëpp am jàmm. Yàlla na réew mi yëpp am jàmm.
Amiin.
Ay waay, Yàlla na réew mi am jàmm waay. Na biir kër yi am jàmm, waa kër docteur am jàmm, ñëpp am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Jàmm ci xol yi, jàmm ci xel yi.
Amiin yaa rabbi.
Ku ni amin, Yàlla na nga am jàmm. Ku niwul amin, Yàlla na nga am jàmm.
Amiin.
Ku bëgg jàmm, Yàlla na la may jàmm. Ku bëggul jàmm, Yàlla may la jàmm. Yàlla mi borom jàmm, Yàlla nañ may jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Jërë ngeen jëf.
Amiin yaa rabbi.
Amiin.
Internet yi, sama digganteeg Mamadou Mohamed Ndiaye seen yoon nekku ci. Aba yow tàppen nga, Ndiaye mi dalaa mën. Aba yow loo dugg mën nga ceegi yu ne maa ngi koy dégg.
Waaw, dugg Lu ne.
yu ne maa ngi koy dégg.
Njaay mi ñuy wax sax de, àddunaam benn yoon la ca mas a xeex, ñu duma ko ci duma yu mit.
Yow.
Ci laa bàyyee xeex.
Ndiaye partenaire yi. Ndiaye partenaire yi
xam Hercule suñu école.
Ah.
Ma sànjaafu waaj.
Noonu.
Ay mujj gi de.
Ndiaye.
Jour boobu laa mas a réccoo lu ma demee école di jàng.
Ndiaye, suñu classe amoon naa benn waa classe boo xam mu ngi tuddoon ñing ñing.
Waaw.
Ni rëg rëg toll nii. Ñing ñun bi ñu nekk xale.
Rëg rëg mbër.
Noo tolloon ni rëg rëg toll nii, ñing bi ñu nekk xale noo tolloon. Noo de bavard maa ko war a bind. Ndiaye, kenn musul bind ñing, ma innové, maa njëkk bind ñing.
Ci noo dee bavard.
Waaw, mais boobu laa gëj a bind ñing, musuma bindaat ñing. Maa bàyyi sax noo de bavard bi yëpp.
Man nettali sama bopp.
Yëpp laa bàyyi.
Nettali woon naa ko Njaay fii keroog réew bi fu ma tourné.
Bañ lay xoos xeer.
Ah.
Bañ lay xoos xeer ci bopp.
Mais bu waajooj dafa ñëwoon vacances Pire, may gérer benn gel booy bi di ñëw guddi gi rek daje fa ak waay ci buntu kër gi, mu taxaw gel bi. Man ko yow looy wax ak xale bi? Waa ji di kii rek ma yoxosu ko benn tëll. Waa ji Dóor kay.
Dóor.
Waa ji commencé naaj kay. Waa ji comme Tyson la tollu, njool ca kaw ceene, jógee Pikine ñëw Pire vacances. Mu dóor ko, waa ji tàmbalee naaj. Jour leelutul xaddar la ku weeru koor, ma watu sol chemise bu jaune, takk karawaat, watu nel. Ci biir même jour bi waa ji dem ci guddi gi ñu dajawaat. Li may wax nii, Ndiouga Ndiaye mi ngi may déglu, mi ngi may envoyé message, moom fekkee na ko. Ci même guddi gi ñu dajawaat ci benn boulangerie bu bees bu ñu defaroon, mi ngi jàkkaarloog fi ñuy gàmmoo. Xam nga fi ñuy gàmmoo day mel ni benn genre tribune. Fekk grand yi nekk Pire dama leen a sonal, sonal sama moroom yi nekk chef de gang. May jënd mburu fajar pour préparer xëdd gi, dajafa ak fa waa ji. Gaa yëpp, grand yi koñ ba yëpp ñu daje ci boulangerie bi. Waa ji ne ma yow may wax ak yow rek nga may dóor rek, ma so yoxosuwaat waa ji.
Ñaar.
Muy ñaari coup. Waa ji ni nekk seeg man ba ni ma taral téye, ni ma nëkk téye, ma xam ne nit téye na ma nag. Waa ji mboot ma toog ci sama loos bi. Nga waa ji damay dóor ay minuit la may dóor, damay dóor ba waa ji moom ca boppam ay loxoom nagam.
Sonn.
Waa ji daf maa dóor. Léegi nag grand yi dëkk ba Ay ñoom Omar Mbaye Jenn ay ñoom ci bopp la ma doon dóor.
Fan la la doon dóor? Xanaa waaj ci kanam ci kanam, ah, loolu la kay.
Di ma dóor, di ma dóor, di ma dóor.
Kon waa jee fi indi problème bi.
Léegi nag grand yi nga xam ne ñooy ñoom Omar Mbaye Jenn, ñoom Cheikh li, ñoom Masseer Diop, grand yooyu waa ASC kër gi, dama leen a sonaloon. Grand yi ñoo fekki lool di samay grand, war maa àtte ndax waa ji gan la, war ñu sot waa ji. Mais grand yi ñoom dañ doon wax rey ko, sonal nañu.
Baan ah.
Dóoral ba mu dee.
Naka jekk Njaay ma xool baan, xool lexu baan yi, xam ne lii c'est pas naturel.
Waaw, non, Dóor yee ci la sama, non, sama ñaawaay bi dóor yee ci la bokk.
Jàng naa ci.
Waa ji xoolal daxal, waa ji damay dóor ba ñuy noddo.
Njaay, yéen ñaar, yéen ñaar.
Daf may dóor ci bopp, di ma dóor ci loos.
Voilà, loolu problème bopp nag.
Déglu ma.
Maa ngi soog
Di ma dóor, di ma dóor ba yàgg, waa ji loxo yi naga mu jël xeer di xoos sama nel bi ba muy naaj.
Baan, baan.
Sama benn grand bu ñu wax Abdoulahat Diagne.
Baan, yow fi ñu toll nii pour nga jeexal histoire bi. Mooy waa ji rey rek la la def.
Non, waa ji rek, waa dégg leen fee bi mooy lan. Waa ji bi Abdoulahat Diagne rombee daan ne: "Eh waa, mais doo leen àtte kii?" Fekk man gaa yi taxaw, man maa leen ko àtte ma nangam daal. Maa leen ko Grand yi, gaa yi nag naan waa ji rey ko ndax kii dañoo sonal.
waaw. Daa naagu.
Mais gis nga biñ ñu àttee ba waa ji jóg xëcc ba ñu xëcc waa ji sama kaw, dafa mel ni man ci géej laa yeewoo, maanaam piix bi ma dugg. Man def ma lu dul jël sama karawaat, sama chemise di ñibbi. Bi su may ñibbi suñu kër nag, dama war a jéggi raay. Jéggi naa raay bi ba egg suñu buntu kër, pour man yeggaguma ci raay bi.
Loolu waa kii la, da nga dañ laa dóor ba nga gëlëm.
Non, waajooju, waaye nag waa ji li ko nattu bi ko Yàlla def, damaa dem Bango def formation ba pare, ñu affecté ma Bango. Waa ji ñëw nag.
Fekk si la.
Ci ñi nga xam ne man maa leen war a former.
Oh.
À suivre.
À suivre.
Histoire bi gudd na te naqari.
Xaw na maa rey.
Dañuy dem ci partenaires yi wala dañuy dem ci xalaas bi?
Boobu defet rek laa Musa am nag.
Ma dem ci partenaires yi. Mais gis naa benn femme bu ñu bëgg.
Ku ñu bëgg ñun.
Waaw. Kii Kia lañ koy wax, reine du cœur. Kia, reine du cœur. Non seulement ku ñu bëgg la, mais ku ñu xam la.
Macha Allah.
Daay bu lay toog di la wax ci ñun, day mel ni daa dëkk ak ñun.
Ñun ñii.
Waa femme bu baax la.
Eh waay, kon kii daa yor suñuy image waaye.
Non, dama yaakaar ne kay nit a ñu fa jaay.
Mbaa suñuy audio.
Est-ce que jaay?
Yor na suñuy photo mbaa suñuy audio.
En tout cas daal.
Xam ñu.
Non, ku baax la.
Ndeysaan, macha Allah, yàlla na Yàlla defal ko jàmm.
Rokia Sarr, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Léeg-léeg daf may wax ci ñun yoo xamante ne ji.
Ñu doon ci bàyyi xel.
Maanaam ñàkkul ñu dem jaay ñu fa.
Ku la bëgg rek la. Loolu ku la bëgg mooy ku la bëgg mooy.
Nee naa ko bul di wax de, parce que li nga xam yëpp de boo ko waxee, xalaas nga jëm.
Xoolal fee li, xool li Ablaye Diop bind ci kaw.
Mu ne.
Waaw, lu kenn mënta liir la rek. Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Ñu démarré ak partenaires yi ñuy àndal ci xalaas, Laris, ah Laris, partenaire seen temps bi yëpp baa na ko jël di ñu nettali xeexam bi.
Non, dóor yi bëri, sama xol baa ngi metti ndax dóor yi dafa maa metti ba léegi. Doxalal.
Fu ma toll?
Yaa ngi ci.
Laris.
Waaw.
Muy sérum américain boo xam ne Amérique la ñu ko defaree ci laboratoire yi nekk foofu noonu, indi ko fii ci réew mi.
Laris.
Li ko tax a jóg, ginnaaw bu ñu ko enrichir ak lu ci mel ni biotine, di vitamine bu am solo bii sëqal karaw, dañoo bëgg ñi nga xam ne dañuy yar karaw wala ñi nga xamante ne ji seen karaw day du gaaw a daanu wala karaw bi du dund na mu waree, nañu utiliser Laris. Ñi nga xam ne dañu leel bëgg a tàggoo ak moom, moo xam góor wala jigéen, bu ñu jëfandikoo ak lii di Laris dinañ ci gis résultat yu baax a baax. Fii ci Sénégal nag, exclusivité bi Lay Cosmétique moo ko yor. Marché Sandaga, voilà, marché Sandaga la nekk. Ñi nga xamante ne bëgg nañoo jokkoo ak moom, mën nañ ko woo ci 77 656 98, 77 656 98. Gërëm it établissement comptoir commercial plomberie du Sénégal, nga xamante ne spécialiste sanitaire fii ci Sénégal, champion ci wàllu matériel irrigation, mën ci tuyauterie, plomberie ak lii di matériel sanitaire. Ñu nekk rue Valmy angle Ngalandou Diouf, rue Fleurus angle Grasland wala rue Tolbiac angle Faidherbe. CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, 33 821 14 80, 77 517 98 29 wala 77 401 55 69. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère mooy ñi indi gaamu vite fait yi nga xam ne cuuraay bant buy dàq yoo la. Indi nañu frotté vite fait, am pommade, am tube. Indi nañu également brosse à dents ak pâte dentifrice vite fait. Dégg naa fi mu ne Sénégalais yi moom lañ xewal.
Ci actionnaire yi laa foofu.
Fan ci établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère.
Waaw.
Ayca, képp koo xam ne bëgg nga ci, moo xam cuuraay bant yi wala ci frotté vite fait wala ci pâte dentifrice vite fait wala brosse à dents vite fait, détail gros comme demi gros, woo leen ci 77 555 11 11 wala 77 696 34 67 wala 77 441 06 38.
Ñàkk faa dem wóorul.
Mu ngi noonu.
Ayca.
Fu ñuy tàmbalee ginnaaw dóori baan yi?
Am na.
Non, dóori sax xam naa ni Abba Show lañ ma yóbbu ma, xam nga fii dama ko résumé.
Faaw nga ñëw nettali ko moom.
Waaye Non, non.
Lii moom faaw nga ñëw. Lii moom mënul ñàkk. Abba Show am na spécial ce samedi. En direct waa sur la TFM. Léegi nag histoire bi.
Ndiaye. Waaw.
Faaw nga commencé waat ko, waaw, ci commencement ba.
Aba Ndiaye nekku fi woon. Ndiaye benn maire bu nekk bitim réew moo dem tukki, yàgg fa lool, bàyyi fi këram. Jënd kër jox ko yaayam, ni ko ginnaaw fii ak yaa ngi dund awma dara. Yaay ji ne fa Ak ay doomu ndaw si. Ndaw si yóbbu doomam yëpp ba mu des benn caatam. Mu bëgg a yóbbu caat mi, xam nga yenn saa yi dëgër caat mi rek, xam nga doon na topp teg pression yaay ji. Ñu xëy suba rek caat mi jël këyitu kër gi ci maam ji, dem jox ko benn xaritam. Ni ko sama yaayam a ko jaayloo. Xarit bi dem wuti benn courtier. Courtier bi jox ko ko, courtier bi lijjanti ba jaay ko.
Ba jaay ko.
Bi ñu jaay kër gi nag, dafa fekk booy bi nga xam ne moom moo joxe woon këyitu kër gi jël gaal yi. Génn dem feeñi Espagne fekki yaay ji. Bi mu fekkee yaay ji quelques jours après ci la kër gi jar. Bi kër gi jaree ñuy seet booy bi gisuñu ko, courtier ba jël xaalis bi jox ko xarit bi.
Booy ba mu àndaloon.
Pape Jean Booy waaw, xarit bi. Ni ko kër gi jar na, xaalis baa ngi nii. Booy bi ci ay waxam mu ne ma jël, mu jël xaalis bi jox ko rakku Maire bi.
maire bi.
Ki moom kër Waaw, ndijaayu booy bi.
Nijaayu booy bi.
Ni ko diw moo ma talaam moo ma jaayloo woon kër gi, kër ne yaay ko yaayam ma ko jaayloo, xaalis baa ngi nii. Léegi nag coow la jóg.
Jaay nañ ko ba pare fi.
Jaay nañ kër ga ba xaw ma nu ñu def xaalis bi. Léegi ñëpp wax nañu, ndaw si wax na. Borom kër gi wax na.
Kër gi te nekk bitim réew.
Waaw, wax na démb. Léegi nijaay ji nga xam ne moom lañ jox xaalis bi, moom ci boppam mooy wax nii, déglu.
Sama sœur boobu Ndey Farimata Njaay la tudd, ñoo bokk ndey ak baay, mooy suñu taaw ñun ñëpp. Doomam bu ñuy wax sëñ Mourtala moo sàcc kayitu kër gi, mu sàcc kayitu kër gi, mu jox ko benn xaritam bu ñuy wax Pape Jean, Pape Saliou Malouf. Ñoom ñoo ànd jaay kër gi, yëguma tinuma. Bi ñu demee def seen taf-taf ba jaay kër Saliou benn guddi, mu ñoo ànd ak benn xaritam bu ñuy wax Njool. Expliqué ma ne man day Talla daf ma joxoon kayitu kër yaayam, mais yaayam moo ko may kayitu kër gi pour mu jaay ko. Mu ne ma ne ko yéen naka la Talla di jëlee kayitu kër di leen ko jox ngeen di jaay kër gi, te yéen man mi nga xam ne maa ngi nijaayu Talla bokk yaayam ndey ak baay ñoo wax ma ko. Ma ne ko naka ngeen di jëlee kayitu kër, mu ñëw jox la kayitu kër ngeen ànd jaay kër gi ba yegg si fii te waxoo ma ko. Mu ne ma Talla moo ne woon yow soo ko yëgee da nga koy yàq. 11 millions la fi indi. Dama bëgg nga déglu mu baax, 11 millions la fi indi. Bi mu indee 11 millions yi, moom ak Njool ñoo ànd. Ma ne ko Pape Saliou, mu ne naa, ma ne ko xaalis bii, mu ne naa, ma ne ko du xaalis bu ñuy lekk. Te du ma seetaan ñu jàpp sama kër grande sœur mu di ko ñàkkee noonu. Njool ci boppam ne ma tons, ma ne ko waaw, mu ne ma Talla de nee woon na suñu jaayee kër gi man ma jël 1 million, Saliou moo mu jël 1 million. Ma ne ko mais xaalis bu Njool, mu ne naa, ma ne ko du xaalis bu ñuy lekk. Man maa ne Pape Saliou, mu ne naa, ma ne ko yow kan moo la jox, kan moo yëkkati xaalis bi teg ko sa loxo? Mu ne ma benn courtier bu ñuy wax Adama Sarr. Pape Saliou sama tànk ak tànkam la lendemain, sama tànk ak tànkam, sama tànk yu métti de, ma ànd ak moom ba Amitié. Voilà, fekk Adama Sarr boobu fii Amitié, fii Parcelle, fii stade Amitié. Mu ne ma kii mooy Adama Sarr. Kon su ma xamee Adama Sarr, c'est grâce à Pape Saliou. Ma ne ko Adama Sarr, mu ne naam Sarr, mu ne naam. Ma ne ko yaa yëkkati woon xaalis bi jox ko Pape Saliou? Mu ne ma waaw. Ma ne ko dama bëgg nga ñëw jël xaalis bi nga jël ko sa moroomu courtier yi. Mu ne naam. Ma ne ko ngeen récupérer xaalis bi yëpp, ngeen delloo ko borom kër gi, parce que xaalis bu xaalis bi ñuy lekk. Pape Saliou moo dellu ne ma tons, ma ne ko waaw, mu ne ma damay def opération ginaar. Sama mag Jeanne Malouf daf maa bëgg jëndal oto. Nee na pour mu jëndal ma oto il faut mu yëkkat ma joxaat ko 1 million. Léegi xaalis bi ma la joxoon jox ma ci 1 million. Ma ne ko Pape, ne ma toog jox ma, après man dinaa lépp lu ma ci lekk dinaa ko remboursé. Maa yëkkatiwaat 1 million sama loxo ne ko téyel, yaa ma joxoon xaalis, mu téye. Ma woo Adama Sarr, mu ne man xaalis du fanaan sama néeg. Jël leen xaalis bi ngeen yóbbu ko te ngeen dajalewaat xaalis bi yëpp. Adama Sarr daa dee ne Pape Saliou, mu ne ko naa, mu ne ko li nga ci lekk fay ko.
Adama Sarr mooy courtier bi.
Mooy courtier bi. Mu ne ko li nga ci lekk, mu ne ko waaw, mu ne ko da nga koy fay. Li ma ci lekk dinaa ko fay, li borom agence bi lekk dina ko fay, ñu dajale xaalis jàmbur delloo ko borom.
Ñaata million lañ ko jaayee?
Dama leen njëkkee laaj. Pape Sall daf ma njëkk wax ne ma 22 millions lañ ko jaayee. Ma ne ko lan ngeen di jëlee kër jàmbur ngeen di ko bazar de 22 millions, gàlle boobu ëpp na 22 millions. Ndoye Bane jox ma 16 millions, dama bëgg nga déglu mu baax. Mënul yëkkati 16 millions jox ma. Te xaalis bi moom mu jël ci 2 millions wala 3 millions lekk ko. Njool bi nga xam ne xaritam la, Njool mu ànd ak moom jël indi xaalis bi, lekk na ci 1 million moom. Parce que Pape Saliou jox na ko 1 million. Am na benn sëriñu Mbàkke Mbàkke bu bokkoon ci seen biir bi ñoom. Pape Saliou Malick jox na ko xaalis. Ba ñu toogee session de recherche, Adama sax dafa wax carrément ne kii xaalis bi yëkkati 10 millions yamu yoroon yëkkati na ma jox na ma ko, man la ko jox.
Waaye yow tamit bi nga xamee ni xale yi def nañ naka sudul noonu.
Waaw.
Lu tax woowoo sa sœur wax ko ni ko lii xew na?
Balaa ngaa woo sa sœur day fekk nga yor numéro téléphone am. Ça fait plus de 7 ans xaw ma 8 ans on ne s'est pas entendu au téléphone. Loolu laa bëgg nga dégg Ndoye Bane.
Ok.
Yaa ngi dégg baax lu ma la. Du ma woo sama sœur naan ko lii wala lii wala lii, xalaatuma ko.
Kon kay waroo woon a jël xaalis ba yow tam.
Ndoye, may ma ma ñëw.
Non, ginnaaw toog nga waa déglu ma rek, ginnaaw toog ngeen 7 ans déggantewu leen, ce qui veut dire que yéen neen demalante wu leen, dikkante wu leen. Biñ jëlee xaalis bu toll noonu di ko jox ñu jaay këram ba ñu leen ko indilee, da ngaa waroon a wax ni kat sama sœur maa ngi moom demewuñu noonu, Déggante wuñu, xamalu ma ko dara, waroo woon na jël xaalis ba nag.
Dinaa ko jël, xam nga ndax ma koy jël? Jean, dégg li ma Pape Jean, man dama koo yar, man maa ko yaral sama bopp, jël ko def ko comme doom. Kon bu ñëwee yegg si ci man, indi fi xaalis. Comprendre nga? Indi fi 11 millions, lekk di jël ci li muy jël. Loolu ci boppam jël li mu jël, damaa jël xaalis bi delloo ko, man maa jël xaalis delloo ko Adama Sarr.
Adama Sarr mooy courtier bi toujours.
Mooy courtier bi.
Xaalis boobu, ana 10 millions yi desoon, delloo ngeen ko jënd kër gi?
Man daal li mu yëkkati nekkoon sama loxo man nii, maa toog, Pape Saliou toog, Adama Sarr toog, ma yëkkati ko. Adama Sarr mu ne naa ma ne ko xaalis bu ñuy lekk, mu ne naa ma ne ko yéen ñi nga xam ne yéenay courtier, yéen a seqoon mbir mi.
Waaw.
Mu ne naa ma ne ko muy yow ak sa mbokku courtier yi.
Waaw.
Ak borom agence bi, mu ne naa ma ne ko jël leen xaalis bi, ngeen denc, ngeen dajalewaat xaalis bi, ngeen jox ko borom kër gi. Loolu ngeen jox ko borom ki jënd kër. Parce que sama grande sœur ci boppam, mu ne naa ma ne ko du ñàkk këram.
Ok.
Man maa jël benn, man maa jël gardien. Man maa taxaw ak borom agence boobu, ma ne ko sam waay, mu ne naa ma ne ko Farimata Ndiaye bi ngeen ne moo leen jaay kër, mu ne naa ma ne ko jaayi leen kër. Parce que Farimata Ndiaye 2002 la fi gëj. Man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Mu ne naa ma ne ko kër gi, mu ne naa ma ne ko boo ko bëggee teg, mu ne ma ne ko sama kaw ngay jaar ba pare. Kër gi bir doo ko fi laal. Saa bi nga xam ne mooy courtier bi moom arrêté woon nañ ko, moom mi ngi ci kaso bi moom. Ma xamal la lu tuuti lu bariwul. Lii ma la wax virgule di ci change.
Waaw, Yàlla baax na. Yàlla baax na, mais Bane, tons bi li mu wax ñëpp dégg nañ ko.
Waaw, li tons bi li mu wax ñëpp dégg nañ ko.
Am na yu ma ci jaaxal nag.
Waaw.
Wax ji lool de.
Waaw.
Ablaye Diop, lii mu teg jamonoy bref, xam nga bref jóge na ci kër gi.
Waaw.
Amatu fi de.
Bulletin lañ fi instauré jamonoy bref.
Loolu lépp ci xalaat Ci xalaat la.
stage ci kër gi. Xam fu mu luqati jóge.
Xalaas lan wax de, xalaas.
En plus musique gu démb, Ablaye Diop dafa démbe léegi.
Xalaas daa démbe kii.
Ablaye, lii foo ko dee ñu wax naa sàcc jingali rajo bi yóbbu rek.
En tout cas.
Waaw.
Lii leen moom de. Ñun de lii leen moom. Waaye lu leen jot rek jox ñu.
En tout cas ndijaay jàngoog dégg na li ma ko wax ginnaaw nag sëram, ñoom ñaar daaw ñu déggante.
7 ans.
Te amuñu woon kii affaire yi. Bi ñu jaayee kër sër bi, li mu waroon a jëkk a def mooy jéem a woo sëram ni ko ah, am na lu xew sa kër na, lii xew na.
Waaw, benn ñaareel ba mooy.
Waaw.
Comme moom nee na mook femme bi toog nañ 7 ans ñu dul déggante.
Waaw.
Ku mën a muñ nit mën a muñ alalam.
Waaw, vraiment.
Gars yi jaayee kër gi ñëw ne ko xaalis baa ngi. Da leen waroon ne kii ngeen ne moom xaalis bi.
Xamatuma ndax sax mu ngi dund ndax 7 ans.
Waaw, mu maandu ci.
7 ans.
Ndax fi mu ne lu ko ci taqal daa yomb. Gis nga baan. Xaalis ak jigéen. Taqal ci nit dafa yomb. Moo tax lu ko nit mën a moytoo. Et puis plus nga koy moytu, plus ngay mucc ci àdduna.
Et puis li toog na un an, ndaw si toog na te un an di doog a xam ne jaay nañ këram.
Xaalis ba jeex na de.
Ndaw si moom bu dee mere na mere doomam ji jaay jub def yëpp.
Voilà.
Yëpp léegi nag mu des doom ji.
Waaw.
En parlant de kër, damaa gis benn information boo xam ne dafa jar a rafetlu. Abdoulaye Dia.
Abdoulaye Dia.
Waaw.
Waaw, directeur général bu Sénico.
kii mi ngi ma koy wax démb.
Nee nañu xam nga dafa am benn problème litige foncier bu amoon. Ak lu toll ci 245 familles. Affaire ba dem ca yoon.
Mu gagné.
Yoon jox ko dëgg. Mais moom nee na xolam mayu ko. Muy accaparer suuf si di génnee ñooñu ak seeni doom. Tax mu mayaat leen ko. Mu bàyyiwaat leen fa. Da leen ko may, xam ne ko daal, mais da leen faa bàyyi. Sa ma gis information muy loo xam ne Yàlla xam na ne xaw ma ko de. Parce que Serigne Saliou xam mosuma ko gis sax. Mais li ci am solo mooy ñu bëri dañ cee war a jànge. Mën nit ki wan ko ko. Du jëfi, waxuma sax jullit, mais du jëfi doomu aadama.
Jaay doole baaxul.
Suuf soosu tey buñ ko ko joxoon, àdduna du yàgg yàgg ba mën a fanaan ci lu weesu benn néeg. Munul nekk. Tey buñ jëloon, buñ génnee woon 245 familles yi, jël suuf si jox ko Ablaye Dia, mu téye ko. Moom Ablaye Dia munta fanaan ci lu weesu benn néeg.
Abaa mi ngi may expliquer lii démb.
Léegi nag moom mu gagné procès bi, dem ca yoon, nga xam ne mi ngi ko këyit, da doon metti rek, mais bu ne woon dañuy jóg, dañuy jóg. Mu am yërmande ñor ak mat ku toll ne ne leen nañ leen fa bàyyi. Dañ cee war a jànge.
Ñëpp ci war a jàng.
Xaw ma nag décision bi lu ko waral, xaw ma lu tax mu jël ko, xaw ma dañ koo ñaan njekk.
Ndiaye.
Social.
Jëf ji daal.
Ndiaye.
Rafet.
Ndiaye, on parle de 245 Famille.
Famille.
Une famille, xamoo ñaata nit a ciy nekk.
Effectivement.
Ñaata nit avant ay muy baale ay kër ak ay famille. Ñaata nit la embauché leen employé ci réew mi? Xaw ma ko, mosuma koo gis. Mais ñii dam xam nga temps corona bi dañ doon wax ay 20 heures pile na ñëpp génn seen balcon yi ñu tàccu médecins yeeg yooyu, mais kii dañ ko war a utal heure boo xam ni ñëpp koy tàccu. Parce que acte bi c'est très noble.
Yombul de.
Mais du moom mooy organiser récital Coran.
Di ci def ay milliards yu bari.
Yombul.
Waaw.
Kay kon kay lii kay kon kay lii bettul.
Kii jullit la, kii jullit la. Vrai jaamu Yàlla. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Lii moom Yàlla rek moo ko mën a fay.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mais nag problème mu ndaw see tamit ñu ngi koy suivre, parce que am na kenn ko des koo xam ne Pape Jean, ay parents ñoo ne ko biran mbir maa ngi justice, doo wax. Pape Jean mi nga xam ne moo nekk bo xaritu booy bi dem.
Moom mi nga xam ne moo joxe woon kayitu kër gi. Courtier ba ma nga kaso moom. Mais ci leneen lañ ko yóbboo kaso. 55 millions jàmbur ci beneen kër lañ ko yóbboo. Mais bii xam naa ne fii ki fan dina leen.
Beneen affaire également.
Waaw.
Ñi dëkk côté Mamel, Wakaam ak li ko wër ba Yoff, nañu def ndànk ndax am na ay faux billets yuy circuler.
Ah.
Te boutiquiers yi lañ koy jox.
Ay ñaankat bi, man mi wër di ñaan nii, Njaay, li ngay wax nii lan la?
Ah, am na ay faux billets, damay bañ a sori ci information yi, mais am na benn borom boutique boo xam ne faux billet bu mu wecci nit, dañ ko koo jox mu wecceeku nit, moom xamu ko. Ci loolu lañ ko jël see.
Ah.
Léegi nag ñi dëkk ci secteur boobu, Yoff, Mamel, Ngor, Almadi, borom boutique yi surtout, nañuy def ndànk ndax faux billet yaa ngi circuler foofu.
Waaw, billet yi day circuler.
Eh, yéen ñi nga xam ne animation bi bu neexee da ngeen di maye lu mu neex neex, bu leen ne ma abaa naa wàcc, yéen transfert d'argent leen ma ko rek. Transfert, xanaa loolu mun ma cee jot ay faux billets.
Ñu wari la ko.
Nan ma ko transfert.
Njaay tamit.
Ah waa Njaay.
Njaay.
Ah, ku wax lii wax lee de, ku wax lii lépp doon wax kat.
Njaay.
Ko wéef ko.
Nañ ma ko.
Waa ñu Orange Money la ko, comme ça ñëpp bokk ci yam yeggale.
Njaay.
Ah.
Corona gi mi ngi jeexal dëkk bi.
Ay, dëgg la.
Nit ñaa ngi dee comme c'est pas possible.
Te xam nga lu koy firndeel mooy première vague bi sax déjà dafay bàyyiwul dara.
Waaw.
Jeexal na poos yi, jeexal nit ñi, fitnaal askan wi.
Yóbbu suñu mag ñi.
Loolu première vague bi la.
Yóbbu suñu mag ñi.
Te xoolal deuxième vague beeg li nga ciy dégg ci bilan. Donc boo nee mbas mi mi ngi jeexal nit Dégâts yi bëri.
Non, mi ngi jeexal nit ñi. Te beneen bi mooy dama gis sama ay mbokk moodu moodu yuy kaas benn affaire. Ñii jóge bitim réew di ñëw Sénégal di def ay faux test. Ñii ñuy waaj a teg nii, bitim réew lañ ne. Ñoom ñooy dénoncer affaire bi. Que ne gis nañ seen ay mbokk ak seeni xarit yu nekkal foofu yi ñëw Sénégal dem di fay ñu leen di defal faux test pour ñu ñëw Sénégal.
Lu gën a yéeme, demal Château Rouge, dañ fay jaay test yi. Loolu maa la koy wax man.
Kon déglu.
Problème boo xam ni dafa am ci biir Parme, muy jëm ci négoce boo xam ni dafa nekk fii ci biir Parme te dafay jaay ay billets avion, waaye it day wax nit ki ni ci mbirum test bi moom moo koy pensare, maanaam test bi nga xam ni moom la nit ki waroon a def balaa muy voyager, nga xam ni ñu ngi koy wax, ñu ngi koy defee ci laboratoire yi, ñu gën koo xam ci test moléculaire, mooy test bi nga xam ni dañuy dugal lu mel ni jurgóor wëteen, dugal ko ci sa biir bakkan ba ci biir, dugal ko sa gémmiñ ba ci biir. Kooku mooy test bi nga xam ni képp kuy voyager di dem bitim réew, normative yi nga xam ni mooy loi yi nga xam ni moo nekk en vigueur actuellement ni, test yooyu lay laaj. Waa ji nag moom test yooyu du la wax ni demal def ko, waaye danaan si penso yo dina la wutal kayit goo xam ni mooy firndeel ni yow def nga test bi ba noppi, waaye Yàlla xam ne ni yow defoo test bi. Coow li ñun ñu ngi ko jotee ci tubaab yi, ñu yëgal ñu ko, te ñañ ko yëgal aussi lañ ñu ca wax ak ñun dégg-dégg bañ ca am mooy autorités yi yëg nañu loolu, autorités yi ñu ngi enquête jëm ci loolu. Te képp koo xam ne aussi yaa ngi seetaan Télé Sénégal, gis nga ni ci journalu Sénégal yi ministère de la Santé wax na, dénoncé ne lu ñu mel, parce que cas yu mel noonu gis nañ ko Sénégal. Te ministère de la Santé bu Sénégal bu gisee lu ñu mel, dafay woo compagnie yi nga xam ni kiy tukki moom la jël. Compagnie yooyu dañuy contacter les autorités italiennes ci loolu lan na mën a demee, loolu nan la mën a demee, parce que compagnie bi moom des fois day xaw a jafe ñu mën a contrôler kayit yi. Donc may wax nit ñi ni li nga xam ni waa ji mi ngi koy def te yor négoce nekk ci Via Trento, autorité yi yëg nañu ko, mais ñi nga xam ni ñoo tax ñu yëgal sunu kàddu di ko wax mooy ñi nga xam ni demaguñu ca, ndax képp koo xam ni dem nga ca ba noppi, kooku mënuñu laa défendre, mënuñu laa aar ci benn wàll. Ndax waa jiy def loolu, bu ñu ko jàppee, képp koo xam ni defal na la, daggal na la billet wala mu jox la këyit boo xam ni daf ci bind ni yow def nga test bi, mën ngaa voyager, te Yàlla xam na ni yow defoo test bi, boobaa yow sa tur dina ca génn. Waaye ñi tax ñuy wax mooy ñi nga xam ni demaguñu ca. Lillahi wa rasulihi, test boo xam ni mi ngi jar 100 euros, 130 euros wala lu ñu toll, nit ne dinaa la defal këyit buy wane ni def nga test bi ci 35 euros, boo yeewoo tuuti rek war nga xam ni loolu mënul nekk. Te test yi, wax dëgg Yàlla, fu ñu ko mën a defee bari na, laboratoire yi duñ fi jeex, ASL mi ngi fii ci ku ko mën.
Waaye ku yàqam ci laboratoire yi ñoo gën a gaaw, mais moo nekk laboratoire yoo xam ni qui sont homologués, homologés pour ñu mën a def loolu, ñoo am autorisation mën a def boobu test.
Njaay mi ngi noonu de. Yéeme.
Citoyen la de.
Waaw, kii moom.
Ma ne ko citoyen la.
Citoyen la.
Ñi nga ne dañ leen a war di tàccu. Kii it warees na koo.
Kii war nañu tàccu. Te du moom dong moo wax, am na yeneen i moodu moodu yu wax.
Mais ban Lii man bañ ci alerter sama, maanaam bañ ma kay bañ ci yëglu. Yàgg na, mais problème bi mooy ñi ciy yëglu maîtriser ko dañ dul nangoo wax. Ndax duñ bëgg si, c'est-à-dire ñu leen di dégg. Xëy na sax ragaluñu pour feeñ, mais dafa am ñoo xam ni bëgguñu di wax ci ay rajo ki télé. Mais bañ ma ko signalé yàgg na. Sànq rek ñi ngi jot ay message ñu may wax ne ma lu am la. Te du France rek de.
Ak fii ci dëkk bi.
Fii ci dëkk bi comme?
Sénégal gii.
Waaw, mais xam nga bu dee yii moom sax dana neex a jàpp, parce que je pense que contrôle bi gën strict aéroport. Même bu ëndaalee sa test, authenticité bi sax dañ koy vérifier. Même bu ëndaalee sa test, authenticité test bi sax dañ koy vérifier. Donc yii moom du ñàkk ñu rëcc dugg nag. Am na pour nag nga rëcc dugg.
Mais kuñ ci jàpp, luñ la war a def?
Ah.
Ah, fraude la de.
Kooku nag da nga koy laaj.
Mais parce que koo xam ne soo ñëwee war nga mën nar a lor aw askanu lëmm Suñ la jàppee sa waay.
Wala ay nit ñu bari. Infraction la moom. Dañuy xool.
Infraction la, waaw.
Waaw, kenn waru laa yóbbu Rëbës, mais ab war na la yóbbu feneen. C'est que gars yi dañoo war a tabax beneen kaso boo xam ne pour yee yu mel nii la.
Kon baax
Ah, dafa affaire yi dafa yéeme.
Ban yow bëgg nga ay tëj quoi. Maa ngi dégg ci réew mi ñu naan nañuy faral di toog di waxtaan te wàññi tëj gi ñuy tëj, mais yow mi yaa ngi ci ay tëj.
Waaw, mais Lii haute trahison la.
Waaw, mais non, autre.
Haute trahison la. Mënoo tey jii ñu ni test ngay def pour Nga war a ñëw indi Soo feebaree walla ña nga romb ci aéroport ba, walla taxi ba nga jël, walla dem walla sa njaboot, walla waa kër gi, affaire bi tas ci réew mi.
Infraction la moom. Infraction la moom. Dëgg la de. Dëgg la de.
Nit ñaa ngi jaaxle di xool nu ñuy faje affaire bi.
La de.
Ngay jóge ca xaw ma fooy jóge di indi say faux test. Du ñëpp nag, mais xam nga waa ji.
Ne nañu Yàlla suturaal rek te ñu.
Amin.
Ñu doon ñu responsable. Parce que feebar bi toll na foo xamante ne ji responsabilité nit rek moo ci mën a génn.
Ah, ak yar.
Voilà.
Yar.
Bu weesoo li ñu lay sant nga koy def.
Waaw.
Góorgóorlul ba yu mel nii, bëgg lu yomb wala bëgg a tukki wala bëgg yenn yi, bum la indi ci lii amul njariñ.
Ak làqatu.
Ak làqatu gi.
Waaw.
Nañu dem allo présidence.